Nekkati ak koor gi nii. Waa ñii du sama jenc yi. Ah, gis naa leen seen fan yi ngeen maa bàyyi de. Xam nga ni ma demee noonu. Bilaay, koor rek laa jóge wax si seen tur de. Ah,
Naaj bi tàng, naaj bi tàng.
Ah, naaj bi moom tàng na moom. Maa yéen a ngi ci koor gi rek di woor rek. Ah, namoon naa leen trop, yéen a ngi ci jàmm. Di lekk seen xaalis. Ah, da ngeen maa bàyyi kat fan yi bi ngeen doon ñëw seet si, déggatuma leen fenn. Moo tax kay wala ma bàyyi kay ma bàyyi leen nag. Waaye jànk, est-ce que woor ngeen sax? Woor ngeen? Ah, yéen kay bu ma leen gisee seen kanam bi nii xam naa ne woor la. Xam naa indi leen lu sedd ngeen naan.
Ki nu def ba am lii? Lii de macha Allah, lii moom su ma ko mën a am moom jël.
Ah, jànk, yéen a ngi toog. Xam naa yàgg naa de. Xam naa seen lu sedd ngeen naan. Xam naa instant yi moom sonn ngeen. Waaw. Yéen daal bii daal ngeen ma mën a bàyyee daal seen nekk seen soxla, nekk seen lu leen neex, fàtte ma. Ah, loolu la de moom.
Yaa ko jot rek.
Ah, jot moom, yéen moom du ngeen am jot ndax ci paa yi ngeen nekkee du ngeen mën a am jot.
Keroog maa demoon seeti sama yëkkër, bi ma duggee si bunt bi rek ma tase ak paa bi. Moo wax nag may laajte ay numéro téléphone. Ma tamit ma jox ko, waaye paa bi xamuma nag, dinaa ko rotte ba mu jeex tàkk. Instant yi sax maa koy woo.
Doom day wàññi boo
Noonu la.
Ii, paa bi ba ko rek.
Yii jarul baale, noonu la, ndax paawu ko ñu dañoo ñàkk fay, dañuy bàyyi seen jabar bu topp xale yu ndaw yi ñu ko sam. Noonu la ni ko defee, kontaan naa si. Ndax leen mañ set wecc.
Man sax moom laa ñëw def man.
Ci biir sax ñu mën a tëdd wax na man suba damaa war a jóg. Lii moom seen
شهر رمضان.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
Asalaamaaleykum. Ah, ana waa kër gi? Ah, xale yéen a ngi toog. Yéen a ngi si jàmm bu baax. Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ah, kii moom sama dadi la.
Waaw.
Ah, dadi, namoon naa la de.
Ah, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, fan yii moom danga maa bàyyi.
Ah, bu
Waaw, eggal ci biir ne eggal ci biir, maa ngi ñëw. Ah, tey moom sama doomu nday moom, tey moom da ngeen ma koy jégal, tey damaa am gan spécial.
Ah, tey nii la.
Waaw, tey moom da ngeen ma koy jégal, ngeen baal ma nag.
Ah, mere naa la.
Waaw, bu leen ma mere.
Yaay.
Ah, am na lu xewoon.
Dëgg la kay.
Xaw ma da doon tudd doom bi, xaw ma ma jaar foofu, ma ne tax ma jaar sa gàlle gi xaar xoolaale ko. Ah, fii moom macha Allah.
Ah, fii de gis nga moom nii daal la mel.
Xam naa moom dañuy bàyyi beneen yoon rek gën kaa yaatal. Xam nga instant bi léegi ndogu jot te war naa egg kër ga.
Waaw, pourtant mën ngaa toog ma defal la ndogu bu baax.
Ah non, bàyyi beneen, Bàyyi beneen, beneen dañuy bàyyi beneen moom Mooy dàq ma koy waajal, xam nga bi waajal ma ko nii laa def.
Déedéet, Tafa, da ngaa war a toog. Waaw, li nga def moom neex na moom, li nga fële.
Ah, lii kay bu ndaw bi la sax, lii da ngay bàyyi beneen yoon su may ñëw, xam nga dama koy dugal, xam nga.
Waaw, xam naa beneen yoon moom mooy dàq moom.
Waaw, xam naa dañuy def noonu rek.
Sànnee ko.
Ah waaw.
Waaw, loolu la moom.
Waaw, macha Allah.
Beneen yoon moom xam naa day gën a neex.
Kay, macha Allah. Ah waaw, ana buntu bi?
Ah, tonton Cheikh, yow moom yaa ngi jaawale buntu bi di.
Ah, baax.
Yaa buntu bi de nii la, yaa ngi koy jàpp. Naa koor gi moo la jàpp.
Ah, koor gi la kay.
Ah, koor gi la, naaj moom daa tàng moom.
Waaw.
Instant moom doo xam foo war a jaar.